أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sell te gën a sedd tedd, moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xaddim, di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ko ba jépp yéene ji mu am ci liggéeyal ko Cheikhul Xaddim mu mën koo defee na mu ko bëggee te mu ànd ko taalib yépp. Noonu itam nañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay Cheikh Ibra, ñaan sunu borom feq ak fanam bu baax, defal ko tawfiq ba lim yéene ci liggéeyal ko maamam ja Cheikh Ibra lépp mu yeggale ko ci teewaayu taalib yépp, barki Cheikh Ahmadou Bamba. Gannaaw ba ñu nuyu bu baax a baax mboole si koo xam ne yaa ngi topp jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal di waxtaane lenn ci jaar-jaar yi mag ñi. Mu mel ni sunu jotaay ji weesu ñu ngi ko doon waxtaane ci kilifa gu baax gu tedd muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke, mu tolloo woon ak gane jamonoom di Kazu Rajab. Di ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem waaye wàccee ko ci aljanna yi gën a kawe. Waaye tey itam ñu am yéene incha allah fas yéene waxtaane menn mag moo xam ne mu ñëpp xam la, ñu toll ci jamonoy màggalam, muy Maam Cerno Faati Ndaamal Darul Muxti. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci kilifa gu baax gu tedd googu lañ bëgg a ñëw am ci ay kàddu yoo xam ne danañ ko jëme ci moom, ci kan moo di Maam Cerno, ana lan moo di jaar-jaaram itam, ba ñi ko xamoon gën koo xam, waaye ñi ko xamuloon itam man koo xam. Bu ko defee turam ma de li ci ñëpp xam wala ñi ëpp li ñu xam ciw turam moo di Maam Cerno Faati Mbakke, waaye turam dëgg nag mooy Cheikh Ibrahima Faati Mbakke. Loolu moo di turam ma dëgg, Cheikh Ibrahima Faati Mbakke. Maam Cerno moom yi mi ngi juddoo Poroxaan ca Saalum, ca boori Ñooro, wala Cheikh Ibrahima Faati Mbakke di Maam Cerno juddoo. Ak juddoom nag mi ngi toll ak 15 fan ci weeru gàmmu ci 1283 ca gàddaay ga, mooy atub jullit yi, waaye mu tolloog nag 1866 ci atum tubaab bi. Ñenn ñi wax sax 1863, waaye ala kulli xaal wuute yooyu yàgg naa ñëw ci taarix. Waaye ñu jàpp ni daal Maam Cerno mi ngi gane jamono ci 1283 ci atum wolof mi, bu dee ci tubaab bi mi ngi gane jamono ci 1866. Ñan ñoo di ay waajuram? Maam Cerno mi ngi bàyyeekoo ci ñaari waajur yoo xam ne yu baax lañu, di ñu ñëpp xam ci wàllu diine, di ñoo xam ne xam nañ ci ñoom ak mbaax ak tege ci yoon. Waajuram mu góor wa moo di Momar Anta Saly Mbakke ibnu Balla Aïcha Mbakke ibnu Mamar Mbakke. Momar Anta Saly moom yi ku ne xam na ne mooy waajuru ku tedd ki di Seexul Xaddim radiyallahu anhu. Momar Anta Sali moom yi moo jur Maam Cerno Ibrahima Fati Ndamal Darou Muxti. Kon mën ngaa wax ni Maam Cerno mook sëriñ bu mag bi ñoo bokk wenn waajur wu góor. Waajur mu jigéen wa itam di soxna soo xam ne ku baax la, ku ñëpp xam ci diine ak fegu ak topp ndigali borom këram, di soxna Fatima Diop. Moom mooy waajur wu jigéen wi nga xam ne moo jur Maam Cerno Ibrahima Fati Ndamal Darou Muxti, di ko xam ne féete woon na sëriñ bi ci ay féetewuwaay yu am solo, ndax bi nga xamee ni soxna Jaariyatullahi di waajuru sëriñ bu mag bi teel naa wuy ji boromam, soxna Fatima Diop mi taxawu woon na sëriñ bi ci fànn yu baree baree bari. Nga xam ne soxna Jaara mi ngi dund 33 at, ko teel a wuy ji boromam la. Donte jëfam yi rëy gi mu rëy, nit dund na 200 at wala 1000 at sax te lim fi bàyyi bàyyi ko fi. Moo tax mu doon ku teel a wuy ji boromam. Ba loola xewee, soxna Fatima Diop mii di waajuru Maam Cerno wu jigéen taxawu na sëriñ bi ci fànn yu baree bari ci diggante boobu. Muy koo xam ne ñi ngi ko tuddee borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti boo ko déggee dafa am benn sëriñu tukulóor boo xam ne dafa nekkoon Daarul Muxti, ñu doon ko wax Cerno Ibrahima Sow, te doonoon wëllërey Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne mooy waajur wu góoru Maam Cerno. Ci seen wëllërante goog yi Ci la maam Cerno gane jamono, Maam Mor Anta Sali dal di koy duppee ci seexu tukulóor boobu yi nga xam ne moo nekkoon Daarul Muxti, di Cerno Ibrahima Sow. Moo tax ñuy wax maam Cerno Ibrahima Fati. Ku ne xam na ne Cerno ci pël moo di sëriñ, Cerno ci pël moo di ab sëriñ. Foofa nag ba nga xamee ni sëriñ bi wëllërante na ak Cerno Ibrahima Sow moom yi, bi maam Cerno gane jamono ci la ko jël duppee ko ci Cerno Ibrahima Sow. Moo tax ñuy wax Cerno Ibrahima Fati Ndaamal Daarul Muxti wala borom Daarul Muxti, ndax pël boobu moo yoroon Daarul Muxti. Maam Cerno jàngee na alquran ci loxoy Seexul Xaddim, loxoy Seexul Xaddim jàngee na ci alquran ba wax nañ ni sax bi mu amee 13 at ci la mokkal alquran, muy maam Cerno moom yi. Te jëlee na ci moom itam fànni xam-xam yu bari lu mel ni tawxiid ak fiq, mi ngi ko jàngee ci sëriñ bu mag bi. Waaye bi loolu xewee ca la ko waajuram moo jox ku ñuy wax sëriñ Ñang, maanaam mooy juróom mu góor wa di Maam Mor Anta Sali, ci la ko jël jox ko sëriñ Ñang. Kooka moo ko jàngal naxwu, jàngal ko arut, waaye jàngal ko luga al arabiya. Jàll na itam ci ku ñuy wax Moor Birama Jaxate, jàngee na foofa xam-xam yi may wax itam, muy naxwu ak arut ak luga al arabiya. Kilifa gu ñuy wax Cheikh Birama Jaxate, nekkoon doom ci Xaadima Jaxate Kala, moo ko jàngal xam-xam yooyu itam, ay jàngee na ko ci moom. Nga xam ne doon na koo xam ne teel naa géeju ci wàllu xam-xam, ci fànni xam-xam yépp, doon koo xam ne ku ñépp xamoon la ci ak dëddu, waaye jublu boroomam, nekk ci ay santaane boroomam, waaye di wattandiku ay tereem. Maam Cerno moom yi mën ngaa wax ni njabootu sëriñ bi ñi nga xam ne ñooy ñu mag ñi ñëpp daanaka maam Cerno moo leen yar, ndax bi ñuy nekk ay tuut tànk baba sëriñ bi mi ngi ci tukki bi, ñi ci ëpp ci loxoy maam Cerno lañu yaroo, ci lañ jàngee alquranul karim. Ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke radiyallahu anhu ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke, ñii ñooy ñi gën a fës ci ñi nga xam ne ñoo jàngee alquran ci maam Cerno, mu tarbiya leen, yoral leen boppam ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi tukki na dem géej. Ba tey ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Baara Mbakke, mooy Cheikh Mouhamadul Lamin Baara Mbakke mu mag ma, borom Mbakke Kajoor, moom it nekkoon na ci loxoy maam Cerno, jàngee ci moom lu bari ci wàllu xam-xam. Moom sax moo doon wax ne tallaahi lawlaahu la nalqa dawi adabin walam nakun nahfad alquran fi sigari. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa wax ne waat naa ci Yàlla, bu dul woon ak maam Cerno day dunu am ay teggin, dunu yaru, duñ tege ci yoon, waaye bu dul woon ak moom dunu mën a mokkal alquran ci sunu ndaw, ndax yii yëpp moom moo ko def ci ñun. Waxte wax ko ne ko yaa ammu yaa cheikhu Ibrahima mithlak fi jamci alfadaili la yulqa min albashar. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waxat ko ne ko yow mi nga xam ne de yow yaay sunu baay tëx, maay maanaam yaay rekki sunu baay, ku mel ni yow day gisaguñ ko ci kaw suuf te dajaguñ ak moom ci kaw suuf, muy ci melokaan yi nga xam ne moo ne ci yow ak tedd gi ak jëmm ji nga xam ne jël nga ko jébbal ko boroom, jébbal ko sa borom, ak dëddu gi, waaye bëgg Yàlla gi ak jaamu Yàlla gi ñun gisaguñ ko fenn. Lii Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu mag ma taggee na ko maam Thierno Faty Ndaamal Daarul Muxti. Mu mel ni maam Thierno moom yi bokk na ci kiimaan yi nga xam ne doon na ko nekke jamono ji nga xamee ni sëriñ bi dem na ci géej gi. Mu mel ni amoon na am mbas moo xam ne amoon na, muy mbas moo xam ne xawoon naa jaaxal réew mi ci fànn yu bari. Mbas mu tar, mbas mi sax wax nañ ni jotoon naa jàpp Cheikh Mouhamadul Moustapha, jàppoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ndawam. Mbas mooma nag booba ñoom ñii ñi ngi fi ñuy wax guy nguraan. Guy nguraan googi booba foofu lañ nekk, fa la leen mbas ma fekk, ba jot na fa sax jàpp Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, waaye suñu borom dogal mu wér. Jàpp na fa ku ñuy wax itam Cheikh Mouhamadul Yadali Mbacké, kooka it mbas ma mën nañoo wax ni sax moom moo ko yóbbu, maanaam moo ko génnee jamono, ci mbas ma moo la faatoo. Ci noonu nag la xibaar bi yeggee ci sëriñ bi, am ñu yeggee sëriñ bi ne ko am na mbas mu dugg ca réew ma day, Jàpp na say doom, waaye jàpp na sax Cheikh Mouhamadul Yadaali ba mujj na wuy ji boroomam. Cheikh Mouhamadul Yadaali doomi sëriñ bi la, mu tuddee woon ko Cheikh Mouhamadul Yadaali foofu ca Gànnaar. Ba kooko waxee sëriñ bi loolu, daf sëriñ bi lam ko tontu mooy: Cheikh Mouhamadul Moustapha bi yadillahi falyafal bihi daa ma shaa. Loolu la ko waxaat ci Cheikh Mouhamadul Fadal tamit: Cheikh Mouhamadul Fadal bi yadillahi falyafal bihi daa ma shaa. Mooy ñooñi jël naa leen jébbal leen sunu borom subhaanahu wa taala, ñoom ci loxoy sunu borom la nekk. Mbas ma moom na def ci ñoom lu mu leen neex wala lu leen neex na ko mbas ma def ci ñoom, waaye nañ xam ne ñooña ci loxoy sunu borom subhaanahu wa taala laa leen teg, maanaam dénk naa leen sunu borom subhaanahu wa taala, waaye boole leen ak itam seen baay Cerno Ibrahima Faati Ndaama Daaru Muxti. Mbas moom yi sabab na sax ñu bare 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 ci ay seexi réew mi génnoon jamono ci jamono joja, mooy mu faatoon leen. Muy mbas moo xam ne mu metti la woon ci jamono jooja nga xam ne ca la sëriñ bi demee géej bàyyi njabootam gi ak maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daarul Muxti. Sëriñ bi nag mel na ni ko ñëpp xamee, 7 at yu teg ay weer nekk na ko fa, lépp maam Cerno téye njaboot gi, yor leen, teg leen ci yoon ba ñu mel nin war a mel, kenn jàmbatul lenn, maanaa daal mu taxawee gannaaw sëriñ bi ba lépp rafet. Mel ni maam Cerno moom yi jëmm loon joo xam ne ku yeggoon ci sunu borom la subhaanahu wa taala. Xanaa doy na ci misaal rek ne ci 13 atam la mokkaloon alquranul karim, wattu ko wattu gu yéeme goo xam ne képp ku mos a dend ak moom ci alquran yéem nga ko, moom maam Cerno moom yi. Nekkoon koo xam ne ku joxe woon misaal la itam ci wàllu njub, nekkoon ku sangewu, koo xam ne dafa jàppoon alquran ak sunna, dëddu àdduna lool, waaye bàyyi mboole si li nga xam ne mooy àdduna ak i koomam, mooy poñet mi nga xam ne moom la nit ñi di xëccoo, masta nekk yitte maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru Muxti. Te képp koo xam ne mas nga jotaay ak moom, duy na la ay leer, duy lay xikam ba nga fees dell, boo delloo doon koo xam ne ku ñëpp di yéem la lay doon. Maam Cerno ci tënk rek mi ngi wuy ji boroomam ci yoor yooru alxamis di 24 fan ci weeru Shaaban, dugg 25 fan, comme ni ko ñëpp xamee, muy màggalu ni fi Shaaban, mu tolloog wii ji nga xam ne maam Cerno wii ji woon na ko boroomam. Loolu buñ ko dee natt ci atum tubaab mi ngi nekk 1943 ci la maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru Muxti wii ji woon boroomam. Bu dee ci atum gàddaay gi mi ngi tolloog 1362, mu tolloog 15 fan ci weeru Saabaan, mooy ci weer wi nekk nga xam ne ñu ngi tolloog màggalu maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru Muxti. Mu mel ni feebaram moo nag wax nañ ni ci 5 fan rek la toll, maanaam 4 fan juróomeel ba ci la daal di wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, moom maam Cerno. Wax nañ ni ña nga xam ne ñoom la sunu borom dogal ñu féete woon waroon koo sang, am na kuñ ci doon wax Cheikh Pathé Sylla ak Serigne Mouhamad Gueye ak ku ñuy wax Serigne Ndiaye, waaye Cheikh Issa Diène itam teewe woon na dencug maam Cerno, teewe na jébbal gi nga xam ne moom lañ ko jébbaloon boromam foofu ci Daarul Muxti. Kon mu mel ni lii mooy jaar-jaaru maam Cerno ci gàttal. Mu mel ni gën naa yaatu nii lool te gën na koo bari, ndax ñoom seenu dund mënee su koo tënk sax ci ay jotaay yu bari, waaye mu mel ni dañ ci def ak tënk rek goo xam ne xëy na ñi nga xam ne xamoon nañ ko danañ ko gën a xam, ñi ko xamuloon itam am luñ xamee ci moom. Waaye ci gàttal, kii moom moo di maam Cerno, mi ngi wii ji boroomam ci 1943, nga xam ne boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moom mooy xalifatul muridiya. Wax naa la ni la robam ba Cheikh Issa Diène teewe woon na ko ak ñenn ci mag ñi, daal di koy jébbal boroomam foofii ca Daarul Muxti. Di jéggulu mbokk yi bu baax, di leen jéggal, di ñaan sunu borom ba leen jéggal. Xam naa gën naa yaatu ni ko ñëpp xamee, ndax ñoom géej lan, loolu la sunu borom dogal, waaye dañ ci doon def ak tënk rek ngir ñi nga xam ne xam nañ ko ñu yokkoo ci, ñi nga xam ne xamuñu ko itam am luñ ca xore. Di jéggalu mboole si ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan wi, di leen jéggal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, ñaan suñu borom dafa ñu tawfiq ba mboole si liñ am yéene ci ànd koog yéen liggéeyal ko lislaam lépp mën a yegg.
Di ñaan sunu borom defal ñu tawfiq itam mboole su lun jaamu Yàlla, sunu borom nangul ñu ko. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ba yéeneem jëpp yegg ci darajay lislaam. Kon ñoo ngi sant mbokk yëpp tey gërëm ñëpp, di wax ne lépp lu ci jub ci sunu borom la subhaanahu wa taala, waaye lépp lu ci dëng ci sunu ñàkk mën a dara ak ñàkk fasaaxa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen.